Dëgg la.
Maam Awa Balde, laaj ko ko.
Dëgg la kay.
Man kay waxuma, man waxuma dara, man defuma lu bon, defuma. Ñoom ñoo wax, ñoom ñoo demaat ba jamono jàpp leen, toog àndub caga, ñuy yàqante seen biir di wax. Man ma jot ci audio yi, audio yooyu laa leen di tegal, ngeen déglu. Ñu tàmbale, ngeen xam madame Sène yi nag ñaata madame Sène ñoo am. Bu fekkee ne perruque, ah, perruque la la dóor. Non, madame Sène, waaw, madame Sène moom mi ngi ci perruque yi parce que moo ko wax. Di mu ngeen déglu audio bi bu baax a baax, moom moo ko wax fii nii, loolu la fi wax. Ibba donc yoral na ma 65 millions, tu vois. Donc ay millions la dóor, moom du millions yu ndaw. Donc du benn madame Sène moom la Awa Balde yaa Awa Rassoul. Donc association malfaiteur la boo xamante ne bu mag a mag, ñu am doole. Parce que tey bu ngeen gisee Awa Balde, ku ne xam na ne liggéeyut, xëyul gontul, mais foo ko gis ci luxe lay nekk, day voyager comme ndox. Bonsoir. Donc xaalis ba fan la koy jëlee, jar na laaj. Donc moo lay won ne gars yi dañuy dóor xale yu jigéen yu am fit, capable, xale yu jigéen yoo xam ne amuñu kilifa, amuñu dara, dañuy taxawaalu rek, taxawaalu ba yor seen xaalis. Xaalis Sénégal moom, boo yoree xaalis yaa baax, dan lay sang ba nga set, teg la ci kanam écran yi, naan la yaa baax, ngay dem di battre waykat yi, xam nga, gauche à droite, fekk ne dóor kan nga. Awa Balde laa lay wax, audio baa ngi nii, dama la koy may léegi nga déglu. Man Mara di peuple kay, kii wax nii kan la, déglul.
Li mu la wax leer na, dama koy récompenser. Sëñ Bada mos naa ko dugalal man Kiné Camara 200 000 francs CFA.
Dëgg la.
Maam Awa Balde, laaj ko ko.
Audio yi bëri na, dinaa ko teg lépp ci kàttanu suñu borom. Tapoter, partager rek, di ngeen dégg dëgg. Man preuve laa yor, du ma waxantu. C'est-à-dire nekkul ne damay bëgg a wax ni di wax, man nekkul ne damay bëgg a wax rek di wax, nekkul damay bëgg a wax di wax. Man heure bu ma defee sorti rek, exclusivité laay indi. Donc li ma yor ci audio fii dafa bëri. Donc ñoom ñoo ko doon waxante ba nit envoyé ma audio yi, parce que cas bi yàgg na. Waaw, man dama man comme noonu rek, waaw. Lépp dinaa ci ñëw, man lépp laa xam, lépp laa maîtriser, lépp laa maîtriser. Ni mu sëyee woon ak tubaab beeg divorce beeg dóor bi ñu bëggoon a dóor tubaab bi, ñoom Aziz Ndiaye ñoo ci bénéficié wu, comprendre nga, ñoom nangam ak nangam ñoo mujjee bénéficié wu ci affaire bi, terrain bi. Lépp laay ñëw, dama koy leeral ba mu leer, lépp laay leer. Donc c'était maf daal, maf ay maf nan daal. Waaw, moo tax gars yi TikTok bi, yenn xale jigéen bu yóbboo ngeen tey te dal, ñi ngeen di gis ci TikTok bi nii ñuy jaay affaire nii, jaruñoo ñee de. Bu leen waxee li ñuy def ngeen ba àdduna. Billaahi, di leen wan po bu set, teint bu leer, yére yu rafet, avion, voyage dem ñëw, luxe, oto bu rafet. Bu leen waxee li ñuy def ngeen ba àdduna. Buñ senabee dugal, àddunaa leen di seetaan. Fun dugal, àdduna moo leen di seetaan, di leen vie. Ngeen jàpp ne ñii oh là là, déedéet. Sëñ bi, am na loo xam ne mënoo ko liggéey, xaju fi quoi, parce que yow gisuñu la nga xëy sonnoo, ñaqoo, defoo dara. Sa moroomu jigéen ñi di sonn, di dem marché, di létt, ñi nekk ci salon yi, ñi nekk dara. Tabaski bu ñëwee duñ am dara, daanaka dañuy sonn, màggal duñ am dara. Yow nga nekk ci vie de luxe, dawal oto yi rafet, takk ay or, def nii, dem voyage, une deux nga dem Chine, une deux nga dem Thaïlande, une deux nga dem Amérique ñëwaat, dem France ñëwaat. Bu ko defee xale yi jigéen di la nga nekk amee réseau yi, sonal leen, fàtt leen. Bu leen waxaan li ñuy def, da nga naan non, c'est pas possible. Ay bopp nan cerveau dañuy dof doflu seen kaw. Bu ñëwee di victimiser wu, ngeen leen di yërëm. Bu ñëwee dañuy victimiser à chaque fois, ngeen leen di yërëm. Non, c'est grave. Tapote leen rek tey di ngeen dégg lii. Audio yi li ma ci yor bëri na de, yéen a dégg de. Man kay du man kii wax nii, xàmmee ngeen ko.
Koy récompensé. Sëñ Bada mos naa ko dugalal man Kiné Camara 200 000 francs CFA.
Dëgg la.
Maam Awa Balde, laaj ko ko.
Dëgg la kay.
Man duma waxantu, dama ciy ñëw mu leer. Lépp laay dajji teg ko fi, te du samay wax, kenn du ma weddi. Li ma yor ci audio yi dafa bari, fi yëpp ay audio la, te dañu juum ba ma jot ci, ñu envoyé ma ko. Moo tax xale yi jigéen bu yeboo ngeen tey de, tey leen dal leen bu baax. Vie de luxe, koo gis mu yomb ci moom rek yaa problème. Koo gis mu yomb ci moom rek yaa problème. Sécuriser compte bi parce que lii arrangé wu leen, li may def ni arrangé wu leen. Actuellement ñi ngi dem ci ay sëriñ di ñaanlu pour coow li fay.
Actuellement buñ mënee ñi ngi signalé pour coow li fay, lu mën ñi ngi koy def, parce que bi ma teelee wax ci tàkkusaan bi rek, teel a def vidéo rakin cak ñoom sëriñ nan yaakaar, parce que ay dóorkat nan, dóorkat foo ko fekk sëriñ lay yaakaar. Waaw, dañuy dem ci sëriñ si, dem ñaanlu pour coow li fay, coow li bañ a jóg. Mais xamuñu ne Mara du peuple moo leen gën a pare. Ñoom ni ñuy dóoree, man noonu laay dóoree. Man sëriñ laa, sëriñ laa, man ragaluma loolu, daw ma loolu quoi. Waaw, xam naa ay yëf, damay def kéem li ma suñ borom may. Waaw. Léegi ñi mu ameel xaalis, bu leen fàttee ñi madame Sène dóor seen xaalis. Madame Sène yi du benn madame Sène. Awa Balde moom gëm naa ne bii paa moom du dem Sénégal moom. Xam naa preuve yi moom bu ma ko tegee. Awa Balde, yaa ngi may dégg, yaa ngi ci live bi di ma dégg. Gëm naa ne moom bii paa sa dugg maag yow ay yem. Dinañ xaw a namm, dinañ xaw a naw namm gel seen bi tuuti. Waaw, pour mu leer. Am na ñoo xam ne moom dinañ xaw a namm Sénégal, ndax gëm naa ne plainte ya fay nekk te police doon leen seet te xamul leen noonu. Jàpp naa ne fi mu toll nii lépp leer na léegi, lépp feeñ na. Madame Sène, ñi madame Sène amal xaalis, waaw. Mi ngi Sénégal. Ah, kon baax na, dama jàppoon mi ngi France. Bu dee mi ngi Sénégal fi mu toll nii, boo moytul mu dagg bee de. Awa, boo moytul mu dagg bee de, parce que plainte yi moom ma nga foon, ndax du benn madame Sène, du ñaari madame Sène. Waaw, dinaa leen nettali lépp schéma bi ni mu demee, diili tegal leen audio yi mu leer, ngeen comprendre ba xam ne du benn madame Sène. Tapoter leen. Waaw, bu ngeen tapoter rek léegi mu ñëw. D'accord, tapoter leen rek. En tout cas du benn madame Sène, c'est pas un seul madame Sène. Ah oui, c'est pas un seul madame Sène. Madame Sène bi Mame Ndiaye Savon doon waxtaanee ak Rox ak yaa Awa Rassoul ak xale yu jigéen yooyu, gis ngeen ko, déglu ngeen ko, mi ngi nii. Madame Sène bii, madame Sène bii fi mu toll nii sëñ Bada nee na ko taral.
Madame Sène présenté ko influenceuse bi.
Waaw.
Comprendre, moom moo ñëw ne ma ne daal ne influenceuse bi kaay ma boole la ak madame Sène, dafa yor natt pour nga defal ko pub. Kon nit ñi bu ñu xamul kan mooy madame Sène, dinañ ne ah, kon kii képp ku ko jàpp di nga jàpp madame Sène, ndax moom moo indi madame Sène.
Waaw, man nag sama fenkat du nekk ci ker, man may nekk ci naaj. Chéri, yow Bu dee yaa ngi ci direct bi di déglu, lenn rek laa am ci lu ma lay waxal.
Looloo tax na.
Man Mame Ndiaye Savon ak ni ma mel man ak man ni ma sañee, sama fenkat du nekk si naaj, man may nekk ci ker.
Yaa Awa Rassoul lay wax.
Bu dee xam nga madame Sène, dóor ko ci table bi ndax nga set.
Merci.
Te yow it am nga droit ne carrément man duma madame Sène te xamuma madame Sène, ndax ñi fi dugg ñëpp dégg naa ne influenceur bu la fay xaalis nga ne xamuma madame Sène, te madame Sène ci numéro am la leen di fay. Du ngeen identifier madame Sène? Waxtaan wax dëgg si la rox.
Ankay, identifié nañ ko, mais benn xale séeréer moom moo ubbi carte d'identité bi, puce bi, ku tudd Coni Sène, 99 la judd. Maa ngi photo carte d'identité, démb lañ ko identifié, police criminelle ak lépp. Léegi identifié police yi seen ordinateur lañ toog ci seen biir kër yi, ci benn xale boo xam ne leer na ma ne mu nga dëkk xaw ma kiñaa bu xaw ma fan, xam naa dafa ñëw di wut liggéey rek, moom lañ ne coppet carte d'identité daal di ci ubbi.
Bu matee Madame Sène, yow yaay bind.
Waa léegi nag bu dee enquête bi am nañu fulla, bu dee enquête bi am nañu fulla, képp ku ci laal te nga nekkoon ci publicité bi, déglu ma rek, may ma loolu, may ma loolu.
Xam nga lu ma jaaxal, xam nga lu ma jaaxal ñoom seen message yi
Xaaral, xaaral Black, xaaral, xaaral mu
May ma loolu. Léegi nag enquête bi bu demee ba dem, képp ku laaloon te wax ci natt bi te xamoo madame Sène, yow dañ laa war a xëcc ba nga ñëw ñu teg la benn place. Xam nga lu tax? Parce que madame Sène feeñul, génnul, waxul nit ñi bokk leen sama nag, parce que kenn xamu ko. Influenceurs yi la fay, influenceurs yi génn di wax ngir Yàlla war a sóori. Tudduma kenn, waxuma kenn, barke Seydina Muhammad, damaa wax rek ci sa.
Non, déedéet, waxoo, mais dangaa wax sa xalaat, loolu garaaw.
Yaa ngi dégg? Mais comme kii fii jóge nii, moom moo présenté influenceur be keneen ak keneen présenté influenceur, influenceur yooyu la ñuy dajale teg leen fenn, ñu wane madame Sène mooy kan. Parce que tamit ay xale du ñu liggéey ba pare.
Am na ci kenn koo xam ne nee na moom xam na madame Sène, nee na madame Sène waa Mbour la, nee na madame Sène Ouest Foire la dëkk, day jaabante Paris di dem di ñëw. Xam nga ne kooku kon bu police jógee kon dinañ ne ko kaay nga génne madame Sène.
Waa léegi nag Rox, lan mooy loolu tamit? Lii neex na nag Rox nag, gis nga nag.
Waa Rokhaya, ñeneen ñi mën nañoo wax, s'il te plaît, ah.
Waaw.
Bu dee fii
Relation.
Nga publicitéel kooku, kooku jël xaalisu nit ñëpp arnaqué ko daw, te liggéey dafa metti. Am na yoo xam ne ça ne se fait pas. Xale bii dugg nag, man xamuma ko, musuma ko gis, xawma sax ba tey mooy kan. Damaa dégg ñu naan madame ba mu génn dugg di setal boppam, mais boo déggee ay kàddoom di nga xam ne kii ah dañ ko tuumaal, te tuuma dafa metti.
Waaw.
Parce que xale yi dañoo doy waar. Ak ñi may am lu may dénk kàddu yi mooy Liggéey dafa metti. Bàyyi leen di liggéey, di jël seen xaalis di ko dugal ci ay natt. Banque am na fi, jël leen seen xaalis ngeen dugal banque. Barki Seydina Muhammad, Rox, man benn natt laa ma sa bokk ci sama àddina, muy Fanta Mboup. Te bu ma soxlaa daf may jox sama xaalis, te bu jëloon sama xaalis te du ko jël, ma bàyyi kaa moom parce que sama xarit la. Mais xale yi nañu duñu liggéey ci di ay ati at, jël ko di ko jox ay madame Sène ak ay madame Faye. Nañu bàyyi loolu. Te influenceurs yi nii ñuy def, nit ñi dañ leen di ragal, parce que tey lu ñu génnaat wax, dañu naan li na fi. Kon ñii lu ñuy wax du dëgg, dañuy yàq seen réputation. Parce que tamit wa Rox waxtaan wax dëgg si la de.
Dëgg la.
Parce que ñoom xamu ba tey yéen a ngi recherche madame Sène, xamoo leen ko. Ñëpp a ngi recherche madame Sène, xamuñu ko.
Dama ne léegi ñu egg maximum de 100 000 tapotage, ñu démarrer maximum de partage. Bu ko defee, comme Awa Balde mi ngi Sénégal, ñi nga xamante ni jotoon nañoo dugal seen xaalis ci natt bi, parce que c'est plus de 100 millions, te ñoom xaalis boobu dem nañ ci Wally Seck baatare ko, dem nañ ci Pape Diouf baatare ko, dem ci Momo Dieng baatare ko, dem ci Sidi Diop baatare fa. Journaux yi dagg dugal, ñu dugg ci ay avion, loué ci ay appartement, dem ci Mbour, dem ci Saly, naaw ci ay xaalisu jàmbur yoo xam ne ay jigéen ñoo ko ñàq. Ngeen porté woon plainte, xamoo leen madame Sène. Donc maximum de partage. Bu ko defee, mbooleem ku madame Sène dóoroon, ma wan leen ñaata madame Sène nga ñoo am ci dëkk bi, ngeen dem jëli seen xaalis. Man nag samay preuve laa yor. Su ma ko tegee fii, police dina ko soxla, te police dina ko téye, parce que ñoom dañuy seetaan. Voilà, même buñ seetaanu, gars yi ñi am ñi nga xam ne dañ leen amee seen xaalis, dinañ ko dagg yóbbul ko police yi ba nga xamante ne nii. Donc dafa leer. Donc gars yi, cas bi mi ngi nii. Donc c'est bientôt arrivé. Merci. D'accord, nii laa ko bëggee. Voilà. Iba Canta, yaa ngi fi? Ah, Iba Canta, bu dee yaa ngi fi alors léegi ñi am madame Sène amel xaalis, bu ma démarré aussi après, modérateur, modératrice yi, yéen ngeen bind. Bu ngeen bindee, ñu yéegal leen. Bu ko defee mu leer. Wala ilaa ngeen woo ma téléphone. Bu fekkee am na ñoo xam ne bëgguñoo feeñ, mun ngeen ma woo sama numéro téléphone 77 829 38 38. Donc ñi nga xamante ne nii ñoom madame Sène da leen amel xaalis nan wax, ku mu amelul xaalis nag jarul ngay yéeg, parce que boo yéegee dañ lay bloqué, parce que da ngay yàq live bi. Duñ la wàcce, mais dañ lay bloqué. Donc mbooleem koo xam ne madame Sène amel na ko xaalis, mën nga bind ne man madame Sène amel na ma xaalis, nga def sa commentaire, gars yi yéegal la, wala nga woo ma ci numéro boobu. Voilà, donc mi ngi nii, ñoom ñoo doon wax ba audio yi egsi ci man.
Leer na, dama koy récompenser. Sëñ Bada mos naa ko dugalal man Kiné Camara 200 000 francs CFA.
Dëgg la.
Maa ko Awa Balde, laaj ko ko.
Donc mi ngi noonu, Kiné Camara mooy kii, c'est elle qui passait inaperçue. Moom mooy ki ñu doon wax madame Sène. Kiné Camara, Kiné Camara moom mooy ki ñu doon wax madame Sène. Kon moom moo doon graissé influenceurs yi. Effectivement, li mu wax dëgg la. Man je reconnais que j'ai reçu, man j'ai reçu. Donc xale bu jigéen bi ndeysaan moom daf ma bëgg, mais ay, what's happened? No, I don't want to play. I don't want to play. You follow me, I follow you. After I play for you, okay? You follow me, I follow you. D'accord. Donc kii mooy madame Sène, moom mooy Kiné Camara bi maamam doon protéger, doon waxal ay wax yu baax sànq tama tegoon audio bi ci début bi sànq ci ngoon. Donc moom moo doon wax, ñoom ñoo doon wax seeni audio ba audio yi man ma jot ci, muy wax ne di seede ne dugalal na sëñ Bada Kéemaan 200 000, Awa Balde dugalal ma 300 000, muy 500 000 ci jamono jooju. Ñu jox Adamo pour mu noppi, jox Rox pour mu noppi. Léegi ci jamono jooju, c'était en 2023 bi affaire bi amee, maanaam bi cas bi amee, Awa Balde moo engagé woon lépp, mais nangu wut a wane madame Sène, maanaam nanguwul ku tudd madame Sène. Man nag amoon naa numéro téléphone madame Sène, amoon naa numéro téléphone madame Sène, ndax dañ doon def organiser appel. Donc Awa Balde moom mooy affiché, mi ngi nii, ki mooy Awa Balde, Awa Baldous.
Mi ngi nii. Damay teg yeneen audio yi ngeen dégg, damay teg audio yëpp mu leer ngeen dégg. La yàq-yàq la rek, mi ngi nii, Awa Balde. Donc seen gang bi ñoom ñoo organiser telle sorte que dañuy créer ay natt. Moo tax jamono jooju Awa Balde nanguwut a feeñ ci TikTok bi, nanguwut a feeñ ci TikTok bi. Mi ngi amoon ay 121 abonnement. Man dëgg rek nga wax ba tey sama 2 millions 300 ci tontine bi. Ouser, jërëjëf. 2 millions 300 kooku nee na. Donc Awa Balde TikTok mi ngi amoon ay 100, 120 abonnement, affaire yooyu. Donc man maa ko yéegal sama live fii ci jamono jooju, daan ne sénégalais yi abonné leen ci Awa Balde, dama bëgg Awa Balde taal caméra léegi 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 nii. Yàlla mi dara tëwul, sénégalais yi di abonné, di abonné, di abonné ba mu mat 1000 abonnement ci saase. Fi ma taxaw, fi ma taxaw, mu mat 1000 abonnement. Bi mu matee 1000 abonnement sax boobu mënul taal parce que xawma TikToku Europe bi 1200 abonnement lay laaj. Ma ne gars yi abonné waat leen, gars yi abonné ba mu doon 1200, mu taal caméra ci saasi. Donc maa ko forcé mu taal samay abonnement. Awa Balde moo doon publicité. Awa Balde, xam nga yaramam macha Allah, peau bi dafa set, nante la booy. Ci audio yi Rox mi ngi koy wax, am na ku naan ko xale bu jigéen bi Mbuur la dëkk, day voyager Paris di dem ko ñëw. Xaw ma Mbuur la dëkk, xaw ma Fatick, xaw ma côté. Xam nga Awa Balde dëkkul Dakar, du booy Dakar. Awa Balde xaw ma fan la dëkk ci région yi, mais du booy Dakar, mais nante la, comprendre nga, nante la quoi moom. Waaw, kii mooy Kiné Camara, kii mooy Awa Balde, mi ngi nii, kii mooy Awa Balde. Awa Balde Mbuur la dëkk. Ah, donc merci, mi ngi noonu, Mbuur la dëkk. Waa jërëjëf, man xaw ma sax, lijjantiwuma, xaw ma. Donc Awa am na ku ko signalé woon ci live Rox ba ne Mbuur la dëkk. Waaw, ba ne Mbuur la dëkk, mi ngi dem ak a ñëw, mais dëkkul Dakar, mais Ouest Foire la dëkk. Donc Awa Balde mi ngi dëkk cité Kër Góor gi. Mën naa am Ouest Foire mu fay dem wala mu am fa appartement parce que moom nante la, comprendre nga. Waaw, day volé di suus ak ànd copine yeeg yooyu. Donc comme moom dafa amoon jëkkëru tubaab doon sëy, dóor jëkkëru tubaab bi, dem ci ñoom Aziz Ala Ndiaye, mooy ñoom Papa Nar Zador ci jamono jooju, dóor alalu tubaab bi ak terrain bi. Ñoom nag ñu dóoraat ko parce que góor ñi ñoo la gën a wéyu, mooy terrain bi muy coow noonu. Góor ñi dóoraat ko ci terrain bi parce que du ko dóor ci tubaab bi, alalu dóor la. Ñoom xam ne alalu dóor la parce que ci jamono jooju soit am na ku ko ciy kepp seen biir, dama dul tudd tur, mais am na ku ko ciy kepp ci jamono jooju, kum ci nopp langal ko ko, langal ko ko, di ko topp guddeeg bëccëg, di daw Safa ak Marwa. Kooku nax ko ci kaw nax, jël terrain bi. Terrain bi valeur am mat na presque 2 milliards xaw ma wala 1 milliard, ñu jox ko ci benn 25 millions. Mu dem ba diggante boobu tas, gars yi ba dax ko mu dem parce que tubaab bi sànni na ko ci jamono jooju. Tubaab bi dem na ba xam découvrir, xam nga yenn xale yu jigéen rek da nga leen di nopp, bëgg leen, di leen defal, di leen financer. Au lieu ñu yem ci yow, dañuy dem xool beneen xale bu góor la nga koy jox, ñu koy jox. Xam nga wor fa la tàmbalee, te xam nga wor ku wor daaw ba ren mu jig la, dafa fekk li lay waxal du yow. Moo tax yenn xale yu jigéen foofu tamit maa ngi leen interpellé, di leen jàngal, di leen yee tuuti, bàyyi leen seen jikko yooyu. Nit bu la nobee, di la bëgg, di la jox alalam, bu ko jàppee dof, parce que boo ko jàppee dof, ka ngay dem dof la lay jàppee. Donc Awa Balde lii moo ko dal, gars yi nax ko ci terrain bi. Bi mu demee ba tubaab bi ba dax ko, sànni ko, découvrir lépp, tubaab bi gën koo muus, gën koo yeewu, xam ne tubaab bi xam ne am yàlla, yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur. Te am na loo xam ne tamit yàlla suñu borom tabaaraka wa taala du ko seetaan. Yàlla suñu borom seetaanul tubaab bi, dooleel ko. Yàlla suñu borom dooleel tubaab bi ba tubaab bi yàlla dimbale ko. Xaw ma dafa faatu, xaw ma wóoruma, topp ma affaire bi. Terrain boobu ngeen di dégg Awa Balde di acharné wu heure bu mandee, heure bu suusee ba volé, ngeen dégg ko muy dal ci ñoom waa Papa Nar Zador ak ñooñu. Dóor dóor la rek, dafa doon dóor, ñu dóor ko. Waaw, ñee gën koo yeewu, dóor dóor la. Léegi nga comme tàmm na vie de luxe, tàmm lu neex, te nandite la, ay nante lay àndal, tàmm baali, parce que bi muy nekk ak tubaab bi mooy jamono yi muy yéeg kaw seen ci Youssou Ndour di ko baatare, di jàppale Waali di ko baatare rek yooyu, ñu naan Awa Balde, Awa Balde. Boobu TikTok yi xewut, boobu dañ ko doon dagg ci journaux yeeg fépp, Awa Balde, Awa Balde. Boobu da doon dóor rek, mandi baatare ci kaw seen yi, loolu la nekkee woon. Tàmm vie de luxe ba Pape Diouf, waa gis nga ko, Pape Diouf, Pa Youssou Ndour ak ñoo ñëpp. Donc boobu jamono jooju loolu la nekkee woon ci dëkk bi. Tàmm na vie de luxe. Tubaab bi ba dax na ko fa mu yaakaaroon muy ñoom Papa Naar Zador, ba dax nan ko mu wéet. Léegi nag mu ne kon xaaral ma créer ay dóor, moom ak Kiné Camara ak ndaw sii ngeen di dégg nii ci TikTok bi nii, Ndaak Cam, xam nga mooy yaay ji. Ñu def seen association malfaiteur, créer seen natt. Comme Awa Balde mii, yaram bi dafa nice, wax naa leen ko, gis ngeen ko. Bu dugalee senap lu mu leen di gëmloo, damay publicité ay produits. Awa Balde kan lay publicité? Ñun man de xaw ma ko, xaw ma ko de. Xanaa bu doon bu dee benn la, ñaar lay doon, ñettut. Xaw ma ñeneen lay publicité te xamatuma ko. Donc muy wane ne day publicité. Awa Balde ci jamono yooyu, ku ko gisoon, ay Maam Ndiaye sama dañu amoon complexe am. Même ba ci rox mi dañu amoon complexe Awa Balde, parce que dañ daan gis Awa Balde daan yéeg seen kaw seen Youssou Ndour ak Pape Diouf. Maanaam xale yu jigéen yëpp, Awa Balde moo leen njëkk a yéeg kaw seen di baatare. Awa Seen, Awa Balde moo leen njëkk a yéeg kaw seen. Donc xale yu jigéen yëpp dañu amoon complexe am. Buñ ko gisee muy publicité ay diw ak yooyu, di wane ne madame Sène mooy jaay diw yi te diw yi baax na, di ko dugal Seneb ak yooyu, ba pare bindal leen ne leen am na tontine boo xam te ne madame Sène a koy def. Gëmloo xale yu jigéen na madame Sène jëkkëram milliardaire la, moo tax buggut a feeñ, autorité la. Lii la gëmloo Sénégalais yi. Awa Balde da leen gëmloo ne madame Sène jëkkëram autorité la ci réew mi, donc buggul feeñ ci réseau yi, donc il passe inconnu, inaperçu, kenn du nangu kenn xam ko. Bu ko defee léegi xale yu jigéen ñi, ñoom Mame Ndiaye Savon ak ñeneen ak ñeneen ak ñëpp daw song ko di natt journée 25 000, ñii 50 000 ak 100 000 francs. Mu dem ba yàgg mu dugal ci yaa Awa Rassoul. Man nag yaa Awa Rassoul moo ma wóorul ndax ci deal bi la bokk wala bokkul ci deal bi, mais man sama personnellement, man sama analyse bopp, gëm naa ne ci deal bi la bokk. Ndax li tax may wax ci deal bi la bokk, sama analyse, du ma ne du ma forcément ne ci deal bi la bokk, mais sama analyse lay def. Li tax may def loolu, sama analyse mooy que ne ci seeni biir wax ñoom ñaar, moom ak Awa Balde, bi ñuy yàqante xeteme, maa fekke, maa toog, maa fekke, maa ngi dégg Awa Balde naan ko: "Yow workat nga, parce que yow maa la boolee kii, nga dem ba ci biir déggatuma la, nga teg ma fi ni yàq ni yàq bu tege." Donc kon ça veut dire yaa Awa Rassoul kon doone ma xanaa lim yàgg ak di publicité ñu koy fay yëpp xamul kuy madame Sène. Mais li wér te wér daal mooy yaa Awa Rassoul moom dañ ko doon fay. Kon sûrement mën naa am bokk na ci wala bokk ci. Man damay gëm ne 90% bokku ci. Man loolu laay gëm, 90% damay gëm ne bokku ci, parce que dañ ko doon fay publicité. Mi ngi ko doon mi ñoom madame Sène ñi ngi ko doon fay publicité. Bi ñu ko njëkk a fay, ñi ngi ko fay 300 000. Muy xale bu ndaw bii, kii mooy madame Sène. Benn madame Sène moom la Awa Balde jiital. Kii mooy Kiné Camara. Madame Sène bi ngeen di dégg yéen ñëpp mooy Kiné Camara. Moom mooy wax ci audio bi naan dugalal naa sëñ Bada xaalis bi. Mën naa tegaat audio bi, may leen ko léegi ngeen déggaat. Donc mi ngi noonu. Waaw, donc moom moo koy wax sànq ci audio bi di ko wax. Kooku mooy Kiné Camara. Moom la maamam bëgg lool ba di ko témoin, def ko ay audio nii, jox ñu ko pour ñu dugal ko fii pour témoin ko. Moom mooy Kiné Camara. Elle a 30 ans, xale la. Kon lu mu dugg, xanaa jàpp naa ne Awa Balde ko ci dugal, parce que Awa Balde du gone, Awa Balde du gone. Donc yaa Awa Rassoul, jàpp naa ne peut-être innocent la ci cas bi, parce que dañ ko doon fay. Setalu ma ko, wóoruma, wóoruma de. Man ñoom ñëpp ci benn gaal laa leen dugal. Maanaam ñoom ñëpp, man sama analyse, man ñoom ñëpp ci benn gaal laa leen def. Mais dama jàpp ne yaa Awa Rassoul moom daal dégg naa mu ne dañ ko doon fay. Kon bu fekkee dañ ko doon fay, amaana kon bokkul ci deal bi. Mais Awa Balde ak Kiné Camara, Awa Balde ak Kiné Camara ñoo tëgg yëf yi. Lu garaaw, preuve yaa ngi nii. Ñoo dugalal, parce que xamal tax yaa Awa Rassoul du ci mën a set, parce que bi coow li ne kur, yaa Awa Rassoul dafa daw bootu ci kaw Adamo, parce que jour boobu Adamo dafa ma woo téléphone, commencé ma saaga. Adamo bu fekkee ne mi ngi ci live mu yéeg, wala ngeen partagé ko live mu ñëw Adamo, parce que xam naa ne mën naa am innocent la woon ci carte gi, parce que maa ngi dégg xale bu jigéen bi Kiné Camara ne ñaari xarit la am, muy Adamo ak Awskuti. Kiné Camara mii.
Xam naa ne kon ginnaaw gi la xaritoog ak Adamo, parce que cas bi muy am dafa moom dafa ñoom maanaam yaa Awa Rassoul dafa daw làqu ci Adamo, parce que Adamo dafa ma woo téléphone di ma saaga, fekk maa ngi sama kaw terrasse ci samay xar. Ma ne ko boos bu ma saaga, lan la, lu xew, nangam nangam yooyu muy def rek. Xam nga lu ne mu wax. Woo ma ci WhatsApp bi waay, parce que bii laay laay fee, woo ma ci WhatsApp bi. Donc Adamo moo ma dugalal yaa Awa Rassoul. Adamo moo dugal téléphone bi jour boobu, man ak moom yaa Awa Rassoul, pour ñu arranger problème bi. Mu ne ma bàyyil yaa Awa Rassoul, parce que man dama def benn vidéo dal yaa Awa Rassoul. Ma def vidéo, ma ne yow vidéo, yow en tant que influenceur yaa Awa Rassoul, yow naka nga mën a publicité koo xamante ne nii nga ne xamuloo ko ba pare mu di la fay? Kon yow xanaa ci coup bi nga bokk. Te lii nii bis bu jàllee, yow sa réputation dina yàqu ci réew mi, keneen dootu la publicité, parce que dañuy xam ne yow mi juboo. Adamo woo ma téléphone ne ma dindil vidéo. Ma ne ko pour lan ma koy dindi? Mu wax wax ba sa sonn, ñu saagante affaire yooyu. Mu ne xaaral ma dugal yaa Awa Rassoul ci appel. Mu dugal yaa Awa Rassoul ci appel bi. Yaa Awa Rassoul ne ma yow sëñ Bada nag maa bañ, parce que à chaque fois nag doo wax lu mu rafet ci man. Ma ne ko non, demeewul noonu sax, damay wax dëgg def dëgg rek. Noonu ñu commencé waxtaan, négocier ba Adamo ne ma léegi dindil vidéo. Yaa Awa léegi ne ma dindil vidéo bi. Awa Balde mii ki ne Camara ne ma bul dindi vidéo bi, bàyyil vidéo bi dem. Ñoom ñii Awa Balde ki ne Camara ne ma bul dindi vidéo, bàyyil vidéo bi dem. Kon ça veut dire que yaa Awa Rassoul kon bu ci bokkee daal dina ma jaaxal. Xam naa sénégalais yi daal ngeen analyser, mais daal en tout cas bi coow li jógee ne bëreet moom Adamo bu dee mi ngi ci live bi na ñëw wala ngeen partagé ko mu ñëw, parce que ci la bokk. Maak moom la woon ak Rox, man ak moom ak Rox. Man maa woo téléphone Rox, maa yëkkati sama téléphone woo Rox ne ko bàyyil coow li. Man sëñ Bada maa yëkkati sama téléphone ne ko bàyyil coow li. Mu insisté, ma ne ko bàyyil coow li wala ma génn def sortie. Xam nga Rox ñemewu ma, amul fit, tapet la. Saaga ndeyam. Mu woo ma téléphone, message ma commencé ba nekk di rapi rapi. Non moom kay moom sëñ Bada nii nanga. Ma ne ko hé, bàyyil coow li, génn ci loolu, lijjanti ndey sa problème. Nga naan ma lan, bàyyil ndey coow li. Maa ko woo man jamono jooju. Rox may dégg de, du ma bàyyi ma fen. Maa ko woo ne ko tegal ndey coow li ci suuf, bul ci waxati. Waaw, man maa ko woo, menacé ko ne ko mbaa ma def sortie léegi génn rëqal la. Waaw, mu teg coow li ci suuf. Maanaam nii la kaa bi demee, nii la kaa bi demee. Madame Sène mooy Kiné Camara mii ak Awa Balde. Du benn madame Sène moo am. Awa Balde mi ngi Sénégal, mi ngi may dégg. Yéen ñi mu ameel xaalis, borom 2 millions yeeg 300 yi, natt yi, borom 3 millions, borom 63 millions yi, Awa Balde, Kiné Camara ñooy madame Sène. Man nga lu tax ma wax lii, ñoom ñoo wax ba tudd ma, moo tax ma tudd. Internet bi doom warul yóbbu yaay ci internet bi, mais buy am luy metti moom ci doom ji, yow yaa koy njëkk a yëg ba pare, sa yaay doo ko yëg. Parce que tey bu amee naqar nii, lii ñuy cott cottee Kiné nii, xam ne Kiné mooy madame Sène, tey yaayam tey bopp bi da koy téye nii. Tey gisuma Aïda Thiam de, mais xulo bi fi lay yem. Xulo bi moom dootoo leen ko déggati. Ñu naan am soosoo ciy dugg ak rok soog njaay dollar ak xawma kan. Xulo bi moom fi lay yem, parce que tey yaay ji choqué wu na. Yaay ji bu yëgee ne kii mooy madame Sène, maanaam Aïda Thiam, Aïda Thiam bu yëgee ne doomam mooy madame Sène, moo ne taraw liis ay millions, ay millions wu jàmbur ci réew mi, moom ak Awa Balde. Non, bu ko yëgee tey fi mu toll day jàpp bopp bi, day choqué wu, parce que yaay moom lu metti doom da koy metti. Mën nañoo xuloo, xeex, rayante, mais bu amee problème rek ndeysaan da ngay gis yaay ji day rangé wu ci côté am. Loolu moom waaw, loolu moom dafa leer moom. Waaw, yaay moom, waaw, loolu moom c'est très normal, loolu dafa leer. Waaw, fi mu toll non, lii kenn mësu ko gis. Ah, pour man yëgu ko de, ci li ma jàpp mi ngi koy doog a yëg. Non, non, mënu ko. Ah, mën naam. Ah, jàpp ma ko de. Non, fayu ko. Coowu tontine bi ñun ñoo ko fay. Coowu tontine bi, coowu tontine bi fayu ko. Maa wax ak yow. Coowu tontine man ak Adamo ñoo ko réglé amiable. Adamo ne ma defal nangam, ma ne ko defal nangam, ñu def fefti fefti ma ak moom.
Noonu la demee. Rox ma woo ko saaga ndeyam ne ko bul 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 kaa. Nii la kaa bi demee.